Mu ngoog mbokk yi, bàyyi yeewu ngeen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek visite officielle ba kii di premier ministre Ousmane Sonko rek fas yéene amal fële ca Maroc. Avion ba daal dina atterrir fële ca Rabat. Moom moomee nag ka nga xamante ne si mooy homologue am Aziz Akhannouch, moom moomee nag accueillir na ko. Nee nañ nag visite officielle la daal di fas yéene def ci occasion wu 15e commission mixte de coopération bi nga xamante ne si sénégalo-marocain moo ko daal di dox. Voyage boobee nag, mbokki internet yi, nee nañu nag voyage la bu nga xamante ne si daal rataxal diggante yi lañu ca rek daal di jublu. Waaw, lu dul rataxal diggante yi, ñoom ñooñu nag jublu wuñu ko ci. Mbokki internet yi, ñu desandi tuuti rek ci làngu ko politique gi, ndax it gis nañ ci ay mbir daal yu nga xamante ne si nag ku ci mel ni Moïse Kama jug na nag daal di taxaw dëggal boppam, daal di jàkkaarloo ko taskatu xabaar yi. Waaw, janoon nag ñoom daal di ni que ni nag moom ak ñi nga xamante ne si ñooy ay njagañaaleem, maanaam nag ñu bokk ci parti bi yëpp, ki nga xamante ne si mooy Diomaye la ñu fas yéene nag daal di falaat niki 2029 ci élection présidentielle ya nga xamante ne si rek ñu nga ko fas yéene am. Nee na nag que mu yëkk mu ñàkk yëkk, moom moomee la ñu fas yéene daal di tabbaat ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Maanaam daal ñoom ñooñee fi mu ne nii nag daal di nañu dëggal la nga xamante ne si mooy féewaloo ga, ku ca nekk rek daal di nga aw fa nga xamante ne si ni rek mooy sa côté. Lu ci amaat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ousmane Sonko ca Maroc ba tey demaat na ca mausolée Mohammed V. Nee nañ nag premier ministre Sénégal Ousmane Sonko boobee, ginnaaw ba mu demee ca Rabat ngir visite officielle, moom moomee première étape ba mu def mooy dem nag recueillir ca mausolée ba nga xamante ne si Mohammed V moo ci daal di nekk. Mu daal di àndoon nag ki nga xamante ne si mooy compagnon du ministre porte-parole marocain bi muy Moustapha Bayta. Nee nañ nag accueillir nañu ko accueillir bu am solo ginnaaw ba nga xamante ne si rek dem na foofee. Ba tey sax nag mbokkente nu ci ay xibaar ñu indi insolite. Waa ji mbokkente nu ci dañu ko teg loxo, placé ko en garde à vue. Moom moomee nag ba ñu ko placé en garde à vue, ñu ne ana lan la def wala bokkaana fan la yëfi xewee. D'abord Ziguinchor la xewee. Ana lan la def? Moom moomee nag ab benn cordonnier la daal di jàmm. Moom waa ji mu ngi tudd Emu Diop, mu ngi toll ci 41 at, 41 ans. Ki mu jam nag mu ngi toll ci 35 ans, 35 at. Ak gisee la tudd, di ab cordonnier. Moom nag mu jam ko ci ab coow lu sew. Ba mu ko jamee nag ca boori commissariat ba sax la ko jamee. Ñu jël jangat jangatee daal di yóbbu teg ko loxo. Ba ñu ko jangat jangatee yóbbu teg loxo, dugal ca cellule ba. Moom moomee nag ba policier yi daal di toog, mu ni leen moom daal jamono ji la mu bëgg daal mooy chanvre indien, muy li ñuy tere ci réew mi di yamba. Bu ko mënee am nag ba di mukki benn mukki moo ko daal di gënal ndax mu mën a nekkaat nit. Mu mel ni nag loolee daal jaaxaloon na leen lool, ba tax it ñoom ñu ni nag mbir yi daal moom est-ce que tamit du li nga xamante ne si nag mooy état psychologique bu nga xam ne war nañ ko war a mën a daal di teg, maanaam nag est-ce que waa ji wér na, est-ce que it du li nga xamante ne si loolee lay consommer moo wundu mu daal di faat lu ni mel, ndax it daal légèreté bi nga xamante ne si àndoon na ko ci demande yi, loolee moo ko nag daal di jaaxal wala moo jaaxal ñi nga xamante ne si ñooy policiers yi. Ba tax na nag ñoom ñooñee nee nañu nag lii daal lu doy waar la, kon nag nañu ca daal di wax. Waaye mbokk internet yi it lu doy waar am na fa nga xamante ne si rek mooy ca Touba Mbacké. Ñu ni nag lu doy waar loolee la ca am lan la? Ñu ni daal benn wujju moo fa daal di lamsate beneen moroomu wujjam. Wujj ba lamsate mooy aawa bi sax nag ñaareel tante ba la daal di lamsate. Lu wundu mu lamsate ko, ñoom ñaar ñooñu nag ñoo bokk kër. Aawa bi nag di ab infirmier d'état, dem fa muy liggéeyee, daal di jël lam yooyu nga xamante ne si moom la ñuy daal di opéré. Ca noonee nag la daal di yéeg ca kaw. Ñaareel ba moo dëkk ci kaw, moom aaw bi mu ngi dëkk ci suuf. Ca noonee nag moom aaw bi Y ndaw yéeg ca kaw. Ba mu yéegee ci kaw nag ne day nettoyer te musu ko def. Ñaareel bi ne ko bul nettoyer, wàccal ci suuf. Loolu moo indi seen jokkal Maajoor am njaay joxal Jóob ba ñu songoo ca moom yaaw bi mu génnee li nga xamante ne si mooy lam boobee mu dencoon, daal di koy xottee la nga xamante ne si rek mooy kanamu ñaareel ba, daal di koy daggate ba mu sew rucc rucc rucc. Ba tax na it ñi nga xamante ne si rek ñooy mbokki ñaareel bi, ginnaaw ba ñu ko yóbbu mu dem faju ji, ñu déposé wu plainte. Ba ñu déposé plainte ginnaaw incapacité temporaire de travail ba ñu am de 45 jours. Moom it taaw bi comme it ci santé bi lay liggéey rek, mu lañ la ñuy daal di génne ab certificat médical bu 30 jours am. Ka ko defal certificat médical bi sax teg nañu ko loxo, ndax jàpp nañ ko nag moom moomee blessure ya nga xamante ne si moom lam ci loxo ba ay blessure yu léger la. Moom aaw bi nag nee na mu ngay réccu la mu def, blessure ya mu am ca loxo ba ñaareel bi moo ko def. Ñaareel bi moo yoroon lancette bëggoon koo lamsate, waaye moom moo nangu loxo ci loxo ñaareel bi li nga xamante ne si mooy lancette bi, daal di fayu. Moom nag loolee la daal di wax. Certificat médical beneen la ñu defar ba ñu defarale bu baax.
Incapacité temporaire de travail bu 7 jours la daal di am. Ka ko defal certificat médical bi, ndax moom moomee ci personnel de santé bi la bokk rek, ñu defal ko bu 30 jours. Ñaareel bi naroon a tëdd comme moom aaw bi ni muy tëddee. Loolu moo wundu nag ñu daal di leen di teg loxo. Ñoom ñaar ñëpp ñu nga leen di àtte jamono ji nag. Ñaareel baa nga ca l'hôpital. Lu ci amaat cay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbokkente nu ci ba tey cay xibaaram. Jàmm gën si Kap Mbaaw, juróom benni doomi aadama cay def ñaawteef rek la ñu doon yëngu, teg nañu leen loxo ginnaaw ab braquage bu ñu amal ca poste Thiaroye. Ñoom ñooñee nag teg nañu leen loxo, mbokkente noti commissariat d'arrondissement bu jàmm gën si Kap Mbaaw moo leen teg loxo. Nee nañu daal ñoom ñooñee six personnes lañu, juróom benni doomi aadama, ci daal série vol grave, ay délit daal la ñu doon def, association de malfaiteurs, complicité de détention de stupéfiants, maanaam nag li nga xamante ne si mooy ay mbir yi ñuy tere. Càmbar nañ ni que nag ñoom ñooñee yor nañu ko, waaye it ñu nga doon def ay violence daal, xeeti ñaawteef yoo xamante ne si bu ñuy këf sëpp mbir, violence ba nga xamante ne si nag mu nga koy àndal. 5 heures du matin la ñu doon agressé foofee ca poste Thiaroye. Victime bi nag ci saa si la daal di woo police, ne leen nag dañoo jël ñaari téléphone am ci ñu doon circuler, maanaam nag ñu doon daw ci scooter, ñoo jël ñaari téléphone am ba pare daal di jël li nga xamante ne si mooy saagam bu am 14 Pro Max ak ay ordonnance médicale ak somme xaalis bu baree bari, ba pare nag daal di daw. Nee nañ nag ca noonee nag la ñu daal di commencé enquête, di localiser ndànk ndànk suspect yi ba fekk leen nag foofee ci jàmm gën. Bi ñu leen fekkee nag ca jàmm gën, mbokki internet, ci ab néeg la ñu leen daal di fekk. Policiers yi nag fekk leen fa juróom benn doomu aadama sur place. Victime bi daal di identifier ñaar ñi nga xamante ne si nag ñoo daal di këf saagam bi defoon téléphone am bi ak somu xaalis bu bari bokk ay ak ay ordonnance am. Ca noonee nag la ñu daal di def li nga xamante ne si nii nag mooy perquisition, maanaam nag fouillé foofee nga xamante ne si nii nag ñoom ñooñee ñu nga fa woon. Ba ñu ko fouillé nag, mbokki internet yi, ca la ñu fa rek daal di gis li nga xamante ne si nii nag mooy mbir yi, chanvre indien bu bare bari fekk nañu ko fa, daal di gis it la nga xamante ne si daal mooy ay scooter ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne si daal fekk nañ ko fa yu doy waar. Ca noonee nag la ñu daal di confisquer yëpp, jël leen ñoom ñooñee ñëpp jàpp yóbbu ngir les besoins de l'enquête. Nee nañ nag ñaar ñi nga xamante ne si ñoo ko agressé woon ndaw si, ñoom ñooñee avoué nañu les faits, nangu nañ ni que ne nag ñoom ñoo def lu ni mel. Jël nañu leen nag, placé leen en garde à vue. Opération ba nag, mbokki internet yi, fi ne nii mu ngay wëyandi di dem. Lu amaat cay mbir rek daañu si ñëw, ndax ñoom ñooñu nag dañoo takku ba dëgër di xeex li nga xamante ni si mooy wàllum insécurité bi nga xamante ni si ñu ngi koy nemmeeku foofee rek ci boor yi banlieue bi. Juróom benni doomi aadama lañ, ñoom ñooñee nag ay matériel la ñu yor di lëkkaloo di def ñaawteef. Lu ci amaat cay mbir rek daañu ci ñëw bu mu gën a leera. Tribunal bu Dakar, mbokkente nu ci Ndeye Marie Sow, coow loolee nga xamante ne si nag yëngaloon na fi loolu, secoué woon lii nga xamante ne si mooy toile bi. Ndeye Marie Sow jóge woon na fële ca l'extérieur Europe, ñëw daal di ni ko nag rakk ci yaayam moo daal di accaparé yaayam, accaparé ay bien wu yaayam. Moom mënul gis yaayam, mënul dëkk ci kër gi nga xamante ne si yaayam moo ko moom. Ba pare it xaalisu yaayam mënu caa daal di teg loxo, ba taxit mu dugaloon ko ci réseaux sociaux yi. Amaana nag nit ñi daloon ci kaw tante ji. Tante ñi nag daal di koy porter plainte, ne nag moom moo ko affiché à un lieu public te moom mooy tutrice su légalu ki nga xamante ne si mooy sëram, kon am na droit tee ko. Ba pare nag mbokkente nit daal di weddi na nag moom xaalis bi laalu ci dërëm, dafa jël sëram rek laal ko, ndax kii moo demoon Europe. Ca noonee nag mu ni lu tax xale bu jigéen bi di ko dugal ci réseaux sociaux yi, ñu koy jooba jonge, di ko wax ay mbir yu ñaaw, di ko saagaak yu ni mel. Ci noonee nag xale bi fi mu ne nii mu nga dem di wuyu ji. Ba mu dëkkee ca kër ga sax nag dañu koo jël daal di génne. Waaye daal nag jamono ji ñu nga dem ca tribunal di xool fan la wànnent mu jéggatam, tuteur légal bi kan la war a doon, moom doom ji nga xamante ne si unique fii la ci mère bi feebar, wala bokk ki nga xamante ne si mooy sëram di rakk ci ki feebar. Bien yi kan moo ko war a téye? Loolu yëpp nag day mbir yu nga xamante ne si juge bi moo ci fas yéene rek daal di décider balaa yàgg dara. Lu ci amat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Coowal Madiambal Diagne li, mbokk internet yi it mu ngay gën di wéyandi di dem. Février yàggatul, ku ne xam nga ne nag ci weeru février ca la ñu daal di wax que ni nag daañu xam exactement rek wanent mu jékki gëtam dossier yi nga xamante ne si nag ñoom la waa France daal di laajoon Sénégal ngir nag lu solide lu mën a def li nga xamante ne si mooy rapatriement, ñu jëlee ki nga xamante ne si mooy Madiambal Diagne fële ca France ndiwaat ko Sénégal. Loolee daal moom moo ca nag daal di war a maanaam nag dossier bu dëgër bu solide ci lay dépendre. Ñi ki février rek lañ leen daal di mayoon, ba tax na nag février ñëw na. Waaye nag ki nga xamante ne si nag mooy sëriñ bi, muy ki nga xamante ne si mooy sëriñ Oumar Mbaye, moom moomee nekkoon sëriñu journaliste bi te ñu tegoon ko ca loxo. Moom nag jamono ji ni ki 5 février daañu ko jugé ngir xool dañu koy bàyyi mu demam déet, daam liberté provisoire am déet, daa ko amam déet.
Ndax it ka nga xamante ne si mooy jabar ci Madiambal Diagne ba pare it mbokk internet yi, ñaari doomam ñoom ñëpp am nañ liberté provisoire ba génn. Kon tey ji sëriñ ba ndax dina ko amam du ko am, lu ci amat cay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leeral ni kii le 5 février bi la ñu dëgmal ci la ñu fas yéene daal di def li nga xamante ne si rek mooy lu ni mel. Lu amat daañu ci ñëw. Mbokk internet yi, Linguère ab benn ingénieur la ñu fa ndax lépp 78 millions ci suñu ay koppar ñu daal di koy jël, ay bain mystique la ñu ko daal di defal. Marabu boobu ñu naan Aka Samba Sow, nee nañ nag moom moomee 46 ans la daal di am, dëkk ca Barake ji. Moom moomee daal defu lu dul def li nga xamante ne si ni nag mooy ñu di ko toppee escroquerie ci lu ëpp 78 millions de francs CFA suñu ay koppar. Neñ nag victime bi di T Mountaga Ndiaye, moom moomee nag ab ingénieur en génie civil la, dëkk ca Saint-Louis. Moom moomee nag moo daal di xamanteeg waa ji ci ku ñu naan nag M Pouman, di ab chauffeur, nee nañ nag dëkk ca Barake ji. Ci noonee nag muy daal di ko ñaan naan ko dama bëgg def li nga xamante ne si nag mooy réussite professionnelle, ngir am réussite professionnelle, ngir am bénédiction, ay ñaan laa soxla, maanaam ay ñaanu kubbiteeku, ay ñaanu ko yokkute. Ca noonee nag la ko waaji ne ko waaw baax na, loolee du problème, mën naa ànd ak yow ba pare nag daal di lay transformer, indil le financier bu ëpp solo, macha Allah, bu am li nga xamante ne si mooy ñam. Ba tax na it ci la commencé nag di ko jox ay bain mystique. Ba mu ko commencé di ko jox bain mystique yi nag, ci la ko commencé heure bu sangoo daal mel ni ku takkale ko sagom. Waa ji di ko laaj koppar, di ko laaj koppar, di ko ko laaj, di ko ko laaj, mu di ko ko jox, di ko ko jox ba mu toll ci 78 millions de francs CFA ci suñu ay koppar. Jamono ji nag ñoom ñaar ñëpp ñu nga fa nga xamante ne si ni nag mooy ca tribunal la, parce que it jël nañu leen daal di leen di placé en garde à vue ca commissariat bu Linguère. Chef d'inculpation yi nga xamante ne si nag def nañ leen ko muy escroquerie ak charlatanisme, daañu ko toppee ak association de malfaiteurs, ndax it chauffeur ba ko booleeg moom sax teg nañu ko loxo. Ndeki yoo akub dil la, chauffeur bi ci jëma moo teg dil ak sëriñ bi, moom ñooñu ñu daal di koy booleeg moom muy lekk xaalisam, sëriñ ba di ca gis boppam, moom it chauffeur ba mu di ci gis boppam bu baax a baax. Lu si amaat cay mbir rek daañu si ñëw bu mu gën a leer. Ba tey sax nag mbokkente noti ci xibaar la ñu rek fas yéene daal di tëjee mooy nag wàllum fédération foot bi nga xamante ne si ni nag génn nañ di wax ci kii di nga xamante ne si rek mooy El Hadji Diouf. Mbokk internet yi, El Hadji Diouf nag génnoon di wax ci wàllum terrain yi nga xamante ne si rek gouvernement bi dig na ko Fédération sénégalaise de football muy FSF. Nee nañ daal fi mu ne nii coow la nee na kur ci biir fédération ba. Ñoom nag génn nañ daal di amal benn communiqué. Lañ ca wax nag mooy que ni nag El Hadji Diouf, El Hadji Ousseynou Diouf, la mu wax moom la ñor, moom la engagé, moom rek la considéré, considéré wul keneen, considéré wul ñi nga xamante ne si ñooy fédération bi wala communauté bi wala comité bi, considéré wu ci kenn. Moom ci jëmmam, moom El Hadji Ousseynou Diouf la daal di considéré. Ñoom bu ñu amee lu ñuy wax, am nañu retenue, am nañ dignité, du ñu taxaw ci li nga xamante ne si mooy média di ko def. Dañuy wax ak état bi, ndax état bi yàgg na leen fee nekkal, état bi yàgg na leen a jàppale. Ñoom nag loolee la ñu daal di wax. Bu ñu sukkandiku rek ca la nga xamante ne si nag mooy communiqué ba mu daal di bind, nee na nag El Hadj Diouf la mu wax ay pensée personnelle am la, maanaam daal moom la concerné, moom la daal di engagé. Lu amaat say mbir rek daal ñu ci ñëw ba mu gën a leer. Mu ngoo ko mbokk yi, lii moo fi ruusandi woon ci ay xibaar, ñu di leen ñaanal kendaluk jàmm. Mu ngoog mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Mbokk internet yi, bëgg naa ñu taxaw tuuti ci li nga xamante ne si mooy mbir sëriñ lañ ma booleel, naa fa dem mu ñaanal ma. Diw de ñëw na, nee na ay sëriñ bii ak a aay, ay sëriñ bii ak a mën, ay moo gaaw ci yokkute kay. Waaye yow génie civil ngay liggéey, ki la booleeg sëriñ bi nga ne ko looy liggéey, mu ni la chauffeur laay liggéey. Mbokk internet yi, moom chauffeur boobu noonu, moom bu ko sëriñ bi mënoon a ñaanal, mbaa moom du yor garage bu mag teg cay oto fu ne mu di ko dawal, baa mu yor loo xamante ne si danaan gaañu du jeex, nga xool ko ñee ko. Mais koo xamante ne si moom mooy tourné di la xool di la ñee, mu tourné na la kaa ñu dem cib sëriñ, kaa ñu dem cib sëriñ, kaa ñu dem cib sëriñ. Sëriñ bi daa mën, sëriñ bi bu la ñaanalee da nga yokk ba yëg ko. Doo ko ne yow mii mbaa yokk nga ba yëg ko, doo ko ni mooy yow mi sab taxi bi mbaa changé nga ko ñaata at. Mais déedéet, gis nga ko nii moom mu xeebu, nga ni moo kon xëy na day làkkatu, man am naa mais naa dem ma dolli. Mbokk internet yi, ndeke dil la, chauffeur bi ci jëmam moo gis génie civil bi teg ko bët, daal di am benn paawam bu nekk foofee ca bariki ji, moom it foofu la dëkk. Mu ni na neex. Léegi nag Da ngay ñëw, ñu indi relation confiance, di waxtaan ak yow, di la delloo si, ngeen di waxtaan ci àdduna. Te xam nga rek, kuy waxtaan ci àdduna yaa dugg ci yeneen yi. Waaw, ku waxtaan waxtaan wa àdduna moom di nga dugg ci léegi moom wërsëg yi, wala boog léegi moom affaire day tagga témbe, wala boog loxo yu bënn, xaalis boo yor du taxaw. Fekk ne loolu ñëpp la de, mais yow ci sa jëmm yow, waxtaan mooy indi waxtaan. Amaana da ngay wóolu nit ki ba toog ngay waxtaan ak moom. Ca biir waxtaan boobu nag ñuy waxtaan, mbokk internet yi, moo daal di wundu ñu waxtaan ba dugg ci mbirim sëriñ. Bañ duggee ci mbirim sëriñ nag, waa ji ne ko am na ku ma xam, mu nga ca dëkk ba, ay bu la ñaanalee, ay bu la wisalee, ay bu la sangee. Ah, ku ne ci sa liggéey yokkute nga ci bëgg, dëgg la. Ku ne ci sa liggéey avancement nga ci bëgg, te ku ne ci sa dund aussi tamit yaakaar nga weer bu dee boo yaakaaroon 10 000 mu jóge 10 000 dem ci 4000. Loolu kenn weddiw ko, mais bum la jaral yenn yii nii, def ci ndànk, nga def ci teey, nga def ci attention. Ñu ni waaw, mu woo sëriñ bi. Bi mu woowee sëriñ bi, expliqué ko, sëriñ bi ne waaw. Ñu ni ok. Moom waa ji ndeysaan mu ni ok. Sëriñ bi ne ko jox ma sàngam, bis boo ma joxee sàngam, su ma la defaree li may defar ba jàmb li may jàmb, jox la nga sangu. Waaye yokkute foo toll da nga koy dégg. Sa waa ji moom nee na ko man it wax dëgg neex Yàlla, bénédiction rek laa soxla, yokkute rek laa soxla ci sama liggéey ak réussite totale ci lépp lu ma laal rek, lu ma laal gën lu ma laalut. Mu ne ko dama ne su ma la jàmbalee ba pare, loo laal a gën loo laalut, loo laal mu fuul, loo laal mu baar mu barke. Ñu ni ok. Mu yëkkati xaalis jox sëriñ bi. Sëriñ bi nag commencé di ko tegal ci oto yi, parce que moom mu ngi dëkk Saint-Louis. Sëriñ bi commencé di ko tegal ci oto yi ay saafara, nan ko sangool bii dugg na fii, génn na fii, defal lii, defal lii. Ndeke daal mbokk internet yi, saafara yi hypnotise am na ci. Luy hypnotise maanaam nag loo xamante ni si dañuy jël sa xel yóbbu, doo ànd ak sa sago. Di nga gis nit, di nga ko xàmmee nii, mais day mel ni sa xel mi dañ koo naan, day mel ni sa fit bi dañ koo yóbbu. Ngay xool nii di gis, mais li ngay xalaat bokkul. Est-ce que vous comprenez? Hypnotise, emprise, sous nga nekk sous emprise. Xam nga loolu dafa métti. Mbokk internet yi, sëriñ bi di ko laaj ay millions, ndeysaan moom muy débourser di ko jox, di débourser di ko jox, di débourser di jox sëriñ bi, di débourser di ko jox, di débourser di ko jox, ba yëf yi tollu, mbokk internet yi, ci 78 millions de francs CFA si suñu ay koppar, 78 millions. Xam ngeen ni loolu xaalis la, loolu tabax na immeuble, n'est-ce pas? Mbokk internet yi, ngir lan? Ngir dama bëggoon yokkute ba yëg ko. Ngir lan? Ngir dama bëggoon avancement raw samay maas. Te fekk suñu borom a ngi la doon suturaal de. Yaa ngi doon am bu dee sa 100 000 par weer, bu dee sa 200 000 par weer, ba sa million par weer, yaa ngi ko doon am nekk ci sëb sutura. Te sa 78 millions mësta dem. Moo tax man li may njëkk a wax mooy ngeen bàyyi di nekk ci oto di wax seeni problème, wala boog ñu naan leen sëriñ bi dafa ay, nga naan xaaral ma dem fa. Buñ la nee sëriñ bi dafa ay, mu leer la ni leer ba leer Yàlla ni yow mi mënoo ko muñ, danga caa bëgg a dem, xoolal beneen moyen boo fa demee. Mais kii la jaay, kii toog fii tey ji di vanter say mérite, di vanter méritu sëriñ bi, nan la dafa mën, dafa mën, dafa mën, bu ko mës a wóolu ba naan ko boole ma ak diw, dañ lay nax. Lu ci ëpp am na nag ñuy def te Yàlla tax, gis lu baax ñëw ne la ah diw baax na de, ah diw te nga faa dem nga sangu, ah diw te nga faa def lii. Bariwut. Ñi ci ëpp, mbokk internet, mooy ñii nga xamante ne si nii dañuy tegante dil ak sëriñ bi. Fi mu ne sëriñ bi boo leen woowee rek sax dañ naan ok. Xam nga lu tax? Parce que tàmm nañu ko. Danga naan leen su ma gisee client rek naa la woo, yow defal semblant nga mel ni que yaa mën, yaa ëpp doole. De toutes les façons sëriñ la ñuy doon, mais dañuy teg dil ne ko su ma gisee client tey jii nii dinaa ko indi, bu ma ko indee nga nax ko jël xaalisam. Léegi nag yow boo dof dofloo, boo wax leen seen problème, ñu commencé di dugg ak yow ci terrain boobu, nan la ay sëriñ diw ak mën, maa ci am paa bu ay boo xamante ne si, maa ci am mère boo xamante ne si, buñ ko nee kara téléphone haut-parleur ko ngay dégg, ñuy dégg ñu ne la sëriñ bi noo def, yaa ngi ci jàmm, waaw këy nangam ak sàngam, dama am sama xarit, dama bëgg nga tegal ko loxo, dama bëgg nga jàppale ko.
Yow ngay dégg da nga naan bon, lii c'est mënul nekk improvisation, kenn mënu koo improviser, parce que man maa ngi toog mu wax waxu sëriñ bi, mësuta ko kii xamul woon ne sax dinaa ko wax ay waxu sëriñ wala dinaa ko wax samay problème ba mu xalaat ci solution. Ci noonu yow nga ne xaaral ma jël numéro sëriñ bi war a xaaral ma jug ma dem fa. Day am envoyé ma lii. Boo gisee mu ne sëriñ bi jékki-jékki ne la jox ma 500 000, nga ne ko ah, dëgg neex Yàlla aw ma 500 000. Mun la kon loo am? Loolu laa ci gën a ragal. Mun la kon loo am? Nga ne ko ah, 50 000 laa yor de. Mun la 50 000 te ngaa def effort. Nga ne ko wax dëgg Yàlla 50 000 laa. Mun la ah, dinaa ci jàpp kon ndax kii ñu boole. Te imagine mu ni la woon 500 000 ba 50 000, mais l'essentiel yow nañu lekk li nga yor rek. Ñoom loolu lañ ci jublu, lekk li nga yor. Def leen attention, ngeen jël seen bopp yi ngeen def ci ndox, tey julli, tey jaamu Yàlla, te xam ne ko suñu borom moo fi nekk. Waxuma mayu Yàlla amul, waxuma ku suñu borom baaxal amul, waxuma ku suñu borom may amul, parce que la ma mag ju baax jooje waxoon rek, Yàlla boo ko génnee ci jaam yi dootoo ko gis, parce que amaana jaxara nag moom mënoo ko gis, te lim lay jox ci biir jaam yi la koy jaarale. D'accord na, mais nag nañu def attention te bañ a tillaaral ci yëf yi, te bañ ci ëppal, te di ci dem ak li nga xamante ne si mooy xel ak sago. Mbokkente noti mu ngoo koy ca. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi doon bàyyi xel actualité bi, ku ci nekk rek turam ak santam, cat ba cat, buut ba buut. Ziar naa leen, ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.